Xamal ni mbooleem magasin xéewal yépp mi ngi sama loxo. Moom la suñu borom wax ne man mbooleem li ngeen soxla mi ngi ak man. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu, lu ngeen bëgg rek ci man la yem, ndax maa ci yor lu jeex te joxe ko rek moom lay xaar. Ku ma ñaan ma wala ku ma woo ma jox la ko. Wax na ci alxuraan ne wasalullaha min fadlihi inna allaha kaana bi kulli shay'in alima. Xéewal yi ma yor ñaan leen ma ci. Moo tax yonente bi daan wax ni sallallahu alayhi wa sallam: salullaha min fadlihi fa inna allaha yuhibbu an yusala wa afdalul ibadati intidaaru faraj. Imaamu Tirmisi moo ko nettali, wax ne yonente bi nee na dee leen ñaan yàlla ci xéewalam yi, ndax yàlla dafa bëgg ku koy ñaan. Te jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy xaar yàlla wuññi sa njàqare. Maanaam boo ñaanee dara di xaar yàlla defal la ko, xaar gi ngay xaar rek loolu ak jaamu yàlla la fi def ci yow. Yonente bi sax àgg ci wax ne laysa shay'un akramu ala llahi azza wa jalla min addu'a, amul lu gën a tedd fi suñu borom tabaraka wa taala nga ñaan ko. Moo tax mu daa wax ni li yasal ahadukum rabbahu xaajatahu kullaha xatta yasala shisa naalihi ida nqataa. Mooy aajo ju waay mën a am rek ak lu mu mën a doon, moo xam lu tuuti la wala lu rëy, na ko ñaan boromam. Moom yonente bi moo daa wax loolu. Donte saw dàll waroo dàll bi dafa dagg, nee na bala nga ko defaraat sax foofu na nga ñaan yàlla defal la ci tawféexi nga mën koo defaraat mu mucc ayib, nga di ko sol ci jàmm. Nee na loolu sax bul ko xeeb ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu daa wax ne adduaa huwa al ibada. Mu ne beneen xadis imaamu Tirmisi, xadis boobu bari nay wax waaye am na ay shawahid yu koy firndeel. Mooy li mu wax ne li ñu yàgg wax ne adduaa muxul ibada, te mooy ñaan moo di jaamu yàlla, mooy yuqu ak jaamu yàlla. Suñu boroom sax fi mu ne boo ko ñaanul da lay mere yow ci ñàkk gi nga ko ñàkk ñaan. Moo tax ñaan di lu am solo ci dundu jullit bi. Yooyu ma wax rek doy na tegtal ci ne lu am solo la te wàccuwaay bu rëy moom la am. Te it yonente bi alayhi salaatu wasalaam dadaa àgg ci wax ne ñaankat dana jariñ ci li xew ak li xewagul lépp, li yàlla wàcce ak lam wàcceegul lépp, yooyu yépp ñaan dana ca jariñ, dana ca jeexital. Moo tax bu den dañ di ñaan. Adduaa yanfau mimma nazal wa mimma lam yanzal, fa alaykum ibadallahi bidduaa. Rawahu alxaakim wa al imam Ahmad aydan. Moo tax ñaan di lu am solo. Àgg na sax ci yonente bi wax ne fi mu ne dogali suñu borom yi tabaraka wa taala, xeeti balaa yi am, ñaan rek moo mën a bëreeg moom ba daaneel. Fi ne nit ki léeg-léeg musiba war a nara jëm si ci kawam, mu ñaan yàlla subhanahu wa taala, ñaan gi dem fekki musiba moomee di war a jëm si ci kawam, ci kaw asamaan si, di xeex ak moom, di xeex ak moom, moom balaa bi di ko xeex. Bu fekkee ñaan gi am na doole, day mujj dóor musiba mi balaa bi mu dal fële bañ a agsi ci sa jëm. Su fekkee sa ñaan nag amul doole lool, wala boog xol bi nga ko defee sellut, wala boog te amul teewlu masalan, te yooyu yëpp danañ ci dikk ci kanam, yi tax ñaan am doole fi ne, yi koy jox doole yi mu mën a xeex ak balaa yi masalan ba daaneel ko, dóor ko mu jëm fële. Loolu yonente bi dafa wax ne ñaan rek moo ko man, moo mën a fekk balaa fam ne di ko xeex ak moom, di bëreeg moom ba daaneel. Laa yaruddu alqadaa illa duaa wala yazidu fi l umri illa albir, kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag ñaan benn jullit wala benn doomu aadama sax mën nañ ne mënu koo ñàkk. Ndax lu tax? Li tax mooy nit ñi dañoo aajowoo jëm ci yàlla. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Yow mënuloo ñàkk yàlla, waxtu ne yaa ngi koy soxlaal. Fi mu ne dund gi ngay dund fi ne yàlla moo lay jox, di la yónnee, di la envoyé, ni ñu koy waxee, maanaam di la yónnee waxtu wu ne Ak dund moo tax sa dund di continuer ba keroog muy dog. Dama koy misaal misaal bu gàtt rek, moo xam ne moo gën a neex a dégg. Dinaa ko misaal lu bari ci masala nelaw. Doomu aadama ji, xam ngeen ne fi mu ne guddi day jot, mu dem tëdd ci lalam, gëmu ay bëtam, di xaar xéewalu nelaw yooyu. Jékki-jékki yëg ne nekkatu fi. Su demee ba noppalu ba noppalu, jékki-jékki yëg ne dellusiwaat. Yow yóbbuwoo sa bopp te delloo si woon sa bopp, xamul lu la fi jële, xamul lu la indiwaate. Moo lay xamal ne xéewal googu dañ la ko yónnee ba nga noppaloo ba dallu, ñu jël si waat ko, nga nekkat Yàlla la ko yónnee. Même xam-xam bi nga am nii, borom xam-xam yi li ñu xam ni yépp, kenn mën la ci wax foo ko denc ci sa bopp. Da nga koy jàng ba yëg ne mokkal nga ko. Bis mën ngaa xëy bëgg koo delloo si waat, mu tëdd ticc, doo xam fu mu nekk. Moo la xam ne dencoo ko, Yàlla moo la ko fa dencal, di la ko jox saa yoo ko soxlaa. Bis mën naa xëy téye ko. Ba ci kàttan gi nga jëfandikoo masalan di dox, am équilibre bu mat sëkk ci booy dox, loolu dara gënu koo xéwal. Fi ne da nga koy jëfandikoo waaye jëfoo ko te sëkkoo ko itam, moomoo ko. Dañ la koy yónnee waxtu wu ne. Ba ci wax ji ngay wax masalan, da ngay yëg ne bëgg ngaa wax mbir mi, nit ñaa ngi koy dégg, waaye xamoo nooy def ba wax. Moo tax lépp ci doomu aadama nag noonu la mel. Fi ne da ngay judd rek doon xale, doo yor benn kàttan, ñu lay defal lépp. Nga yëg ne yaa ngi am kàttan ndànk-ndànk ba nekk xale, nekk waxambaane, dem ci njobbaxtanul kàttan, am kàttan bu kawe, di def lu la neex ci sa yaram. Kàttan nga di wàññi ko waat, di wàññi ko waat, ba keroog ngay tëdd nag ci lal, ñu di la bijjanti, nga mujj yor ab dog di ca sukkandiku ngir mën a dem, ndax kàttan gi day néew doole. Mujj nag doo desee dara ci kàttan, ñu lay defal lépp ba ni nga tëdd ci lal bi faatu. Moo lay xam ne kàttan gi ba muy ñëw tàgguwu la, buy demit du la tàggu buy dem. Moo lay xam ne yow sakkoo ko, moomoo ko, bàyyiwoo ko fi, da nga koy jëfandikoo rek waaye jëfoo ko. Yàlla moo ko xalq, moo ko créé, moo la koy jox, di la ko yónnee waxtu wu ne. Moo tax doomu aadama mënta ñàkk Yàlla. Yaa ayyuha nnaas antumul fuqaraau ila Allah